Nit a ngi dox te wallaahi sab der moo raw mbuus gu nu bënn. Dégg loo xam ne yow miñ koy waxal sax gan la ci yow, gan. Nit di la ko waxal ba gëmloo ko ñu bëri. Bëri na ku la jàppoon ba yàgg mu bala, te intérêt moo taxoon mu jàpp la. Bu xëyee dekk sam noon ne bala maa am jàmm, lu mu am dinaa ko yàq. Bëri na ci ñoo xam ne xamuñ la, ku la xama fa jaar. Ba moom bu bëggoon a ñëw ci yow danaan di waxoon na ma ci nangam, dootu la bëgg tee gis. Bu la romboon sax day jël kanam nga aj ko ba mel da nga ko def dara te defoo ko dara, xamoo ko sax. Adduna boo xam ne ay julit lañu, ay murit lañu, ñun ñu bëgg bëgg sëñ Tuubaa wala ñu bokk liñ bëgg ba noppi di bañante, di soxorante, kenn ku nekk di yàqal sa morom. Ay waay, fu ñu jëm? Li nu sëñ Tuubaa woo ndax xam nañ ko? Nan raxas xol yi. Naafila gu bëri, julli gu bëri, jàngum alxuraan gu bëri, xol bu baax dong la ci Yàlla bëgg. Kon booy jàng alxuraan wala ngay julli wala lu mën a doon te sa xol bi defaruwul, tegal lii te defare sa xol bi ba mu jag, te xam ne xol bu jëgul Yàlla du nangu dara.